Dégg nañ coow li ci Mor Kankang, sa combat ak Niang bu Ndaw, promoteur daf la contacté woon si combat boobu.
Waaw, sama combat ak Ñaabu Ndaw, maa ngi koy dégg ci télé yi ñuy wax. Am na promoteur boo xamante tamit waxtaan nañ naa ci ak moom.
Muy Gaston Productions.
Waaw, muy Gaston Productions, Abdoulaat. Ndax tamit dama tegal condition, ma tegal condition rek, waaw.
Lan mooy condition yi?
Waaw, condition yi mooy maanaam man li ma ko wax rek, mook ama neex, ku ci daan laa soxla.
Ok, pour le 29 juin.
Pour le 29 juin.
Kon yow proposé wuñ la Ñaabu Ndaw pour combat le 28 juillet, wala ñoom dañuy bëri?
Le 28 juillet, ñoom dañu bëgg Ñaabu Ndaw ak kii ama neex bëri ba pare. Man nag balaa ma cee joxe sama accord wala ma ciy def dara, ñoom ñaar ñu bëri ba pare.
Ku ci daan nga bëri.
Waaw, ku ci daan.
Leen wax.
Man loolu laa leen wax, nee naa leen ku ci daan bëgg naa bëri ak ñoom, waaye ñoom tamit nanguwuñu loolu. Ñoom Ñaabu Ndaw rek lañ ma visé, te Ñaabu Ndaw bëreegul. Bu doon Ñaabu Ndaw maanaam da combat ca ama neex ak Ñaabu Ndaw bëreewuñu ko, barke Sëñ Fallu laa jëlee bëre ko. Waaw, na nit ñi dégg maanaam bu ne Mor Kankang maanaam day taam Mor Kankang taamu wut nit. Mor Kankang ñaanute Yàlla sax bëreeg ñi nekk ci kaw, ñi nga xamante ni maanaam eggu bëtam eggagu fa, mu leen di yóotu. Ay moromam des nañ ci. Kon ñun maanaam dañoo war a rayante, suñuy morom dañoo war a rayante ba mu jeex tàkk, ñu doog a yéeg ci kaw.
Mais yow dañu ne Ñaabu Ndaw bu daanee bu daanul yëpp pour nga bëre moom la 28 juin.
Waaw, moom avance boobu noonu lañ ma bëgg a jox. Moom avance boobu lañ ma bëgg a jox. Abdoulaat nag maak moom waxtaan nañu. Ma ne ko ne Abdoulaat, man was dëgg Ñaabu Ndaw bu doon bëriwut ak ama neex, kon ma jël ko juillet bi ñu bëre ko. Waaye maa ngi dégg ñu ne combat am Ñaabu Ndaw ak Mor Kankang sori nañ ci, sori nañ ci. Te maanaam waaw, dëgg la, sori nañ ci wax, waaye nag coreegun ci maanaam ci doxin nag jëfin.
Parce que liñ la wax yow arrangé.
Waaw, man liñ ma wax moom enragé wu ma. Waaw, liñ ma wax enragé wu ma, ndax da ngay xool maanaam tey maanaam foofu noonu bu fa daanoo léegi man ma ñëw jël ko, man samay mbokk luñ may wax. Te Fatma, man damaa bokk ci làmb. Fatma, man ñooñu noonu maanaam su ma leen ëpput mbooloo, kenn ëpp ma ci mbooloo. Fatma, man maanaam setal sa der maanaam du ragal. Waaw, wedd tuuma du ragal.